Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Maanaam bu ma ko tënkee, nee na yow li nga sol tey ah ak oustaz Maodo Faye li mu sol, gars yi ko gisagul dugg leen ci YouTube bi gaaw, bu leen ko kenn nettali. Nee na ñaari couleurs yi buñ ko associé, buñ ko boolee, maanaam seeni couleur.
Maanaam lu ñuul ak lu mboq.
Waa abay nuñ koy waxee ci wolof?
Yamb.
Yamb. Neen da ngeen di nduroog yamb.
Waaye yamb moom, yamb daa am njariñ.
Nuru la yamb de, couleur yamb la wax.
Maodo nuroo yamb ko.
Yamb lu may nuroog moom.
Yamb kay.
Ce sont les couleurs, elle moom elle parle des couleurs. Mais du ko la pour ruube mu ne da ngeen nuroog yamb. Nuroog nag yamb de, couleur yamb la wax. Waaw, nuroog nag yamb de.
Man de bi mu ne da ngeen nuroo yamb, maa ngi lay xoolaat di xalaat ni yamb mel.
Ah.
Bi mu ne yamb, maa ngi lay xoolaat di xalaat.
Non, ma yaakaar sax yaa yamb wi.
Déedéet, moom kay bu amee yow la.
Déet, yow kay yaa yamb wi, man kay.
Ah, yàlla baax na.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Bédi Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Ndekki li, émission nandite yi, la première émission de Sud tàmbaleeti fas yéene jëm ak yéen midi, nañu koy amalee saa su ne, ak di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Dakar waaye itam biir Sénégal, ndax Dakar n'est pas le Sénégal. Sant leen, gërëm leen ak amati mbégte nañu koy amee suba su ne. Bu ma xëyee rek nekk di yëy ay xorom poole rek, bu ko defee bu ma naree nuyoo rek mu daal di compliqué ci man. Oustaz Maodo Faye nee ma kañ ngay bàyyi di yëy xorom poole saa su ne?
Waaw, dafa weex de, man de loolu ma ci xaw a ëlëm.
Te man noonu la ma neexee.
Waaw, la am tàmm la rek. Waaw, xam nga moom am loolu day lu weex ba mu dem, day dem ba mu yàgg dootul wexati.
Ah di.
Waaw, ndax sa organisme moo koy adopté quoi.
Ah ok.
Soo ko adopté rek léegi da ngay dem ba dootoo ko yëgati.
C'est vrai.
Gis nga wolof da koy faral di wax. Gis nga boo duggee fu ñuy faj aajo, maanaam ci ab douche.
Waaw.
Ngay faj sa aajo. Booy doog a dugg day kii, mais boo fa yàggee dootu xeeñ dara.
Oustaz, xam naa war nañoo mën a nuyoo quand même.
Waaw, moo tax man, waaw, loolu ab waxin la. Léegi nag maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Saa Bawol, di nuyu Saalum Saalum yeeg Kajoor Kajoor yeeg yëpp. Li ma pourtant li ma wax wolof la de, dama ko tegginal nag.
Waaw, xet da ngaa waroon da ngaa waroon rek xet gu bon boo fay door a dugg da lay xeeñ lu bon, mais boo fa yàggee dootu kiyati.
da nga ko tegginal
Waaw, tubarkalla man la, en tout cas xorom pole daal wex na wex goo xam ne gi moom bu yàggee da nga koy adopté.
Yàlla baax na.
L'adaptation de l'organisme, c'est un peu partout hein.
Quand même.
Ceebu géej boo ko tàmbalee lekk bu yàggee day dem yàgg.
Nga ne ceeb lan?
Ceebu géej.
Man de Maodo mi am na lu ko dal tey.
Ça suffit fël ak ñu tey est-ce que.
Dara dalu ma de, lu ma dal xanaa yow la dal.
La ilaha illallah.
Ceebu lan géej?
Ceebu keccax wala sama ceebu ñebe, xam nu ñu koy waxee. Juufeen yi, juufeen yi déggu leen ma de.
Yow dugg nañ en direct ci YouTube bi.
Waaw, ah waaw.
Kon lii Maodo Faye di wax nii yëpp mu ngi jàll en direct.
Waaw, li ma daa ay
Nga ne ceebu géej lan?
Waxuma dara. Ndax yow samay wax da nga koy ful.
Non, damay laaj rek, damay laaj.
Ndax yow samay wax da nga koy yàq. Yow looy sa problème.
Damay laaj. Comme say sa philosophe ci ceebu géej la jëm. Jaar nga ci foo xam ne kenn waru faa gaaw a tudd noonu, ñi fel la ne déet nga ñëw ci ceebu géej.
Ak bari ñuy xëy jaar fa.
Kii wa jile.
Yàlla baax na. Oustaz, da ngaa nuyoo ba pare.
Pare naa bu yàgg.
Très bien.
Saa bool kay moo fi
Kon Mbacke, ma bàyyi la nga nuyoo.
Ah, man Waaw, nuyoo de farata la moom. Maa ngi nuyu ñi ñu déglu ñëpp. Di leen kontaane nag, di bég lool ci ñi nga xamante ne bu ñu xëyee déglu ndékki li, Fekk ci suba ba léegi waxuñu, muuñuñu ndax stress bi daa bari ci dëkk bi.
Waaw.
Jaaxle gi bari, problème yi bari.
Wallaay.
Détails yi bari. Léegi nag xaw a féexal xol yi tuuti. Door a waxtaane li ñu bokk, loolu farata la. Nicolas, maa ngi lay nuyu.
Xaw a déconné tuuti quoi.
Di la féliciter ci sa xarit bi Sadio Mané.
Wallaay.
Ak ñi mu bokkal équipe bi, démb daa mel def nañu ay jaloore. Waaw, di fay saa njàmbur.
Wallaay.
Moom itam di ko nuyu, di bëgg ci yi mu indi tey ba mu des li mu njëkk a indi. Ndax Waa ceebu géej, ceebu keccax, ceebu ñebbe, yooyu ci yu neex yi la bokk.
Waaw, yow loo ci fàttali? Waaw.
Waaw.
Waaw, waaw, waay. Ah, tey wax nga waxi kii sax, tey wax nga ko waxi ku dëkkul fan fan.
Macha Allah, ah, nga ne félicité ci Sadio, waaw.
Waaw, Sadio, xam nga comme Sadio, yéen ñaar ay seex ngeen. Yéen a bokk weer wa.
Ñoo bokk suñu 10 avril de.
Waaw, démb itam daa mel defati na ay feem daal.
Ah non, mais Mbacké, mais ah, dañuy nekk kat di kii, mais la vie elle est faite de haut et de bas. Loolu itam dañ koy faral di fàtte. Maanaam life bi des fois dafay def nii, des fois mu def nii. Parce que mënul def nii tout le temps, mais mënut a def nii tout le temps.
Daa am ay haut ak ay bas.
Merci.
Ak ay pantalon ak ay chemise.
Ñu waxuñu ay yére.
Ak ay marinière.
Waxuñu
ak i tay baas. Ah, du o boobu. O gis naa jigéen ñi am o am bas.
Ah, quand même.
Jigéen ñi dañuy sol o di sol bas, moo tax comme daa am ay o ak i bas ak i sip.
C'est bon, photo bi très bien. Mbacké.
Noppi man.
Mbacké, yàlla baax na. Da ngaa nuyoo ba pare itam.
Pexe amul.
Pexe amul kay.
Yàlla baax na. Kon nag gannaaw nuyu nga waa ñoom Sadio Mané, kon maa ngi nuyu toute la team. Ah, gaynde gaynde, on n'est pas champion démb bi ñuy pare fii. Xam nga démb dama def sama vert jaune rouge. Bi ñuy pare ngeen ne Brésil, ma ne leen mais on n'est pas champion d'Afrique pour rien quand même.
Ah oui, vraiment.
Mais oui, mais ñun bu ñu neexee ñu bondé.
Vraiment, Bondé, ah.
mais quand même. Oui, ah ben oui, Brésil, France, Argentine, et alors nous on est champion d'Afrique quand même, hein.
Effectivement.
Bon. Et on a beaucoup apprécié. Boo ma neewatee Sadio Mané léegi da ci boole Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson. Waaw, sa turandoo.
Quand même.
Daa mel ni Jackson it li mu indi garaaw naa.
Ah yow, Jackson gisagu leen dara sax. Yii, la ilaha illallah, Jackson day doog a door de, day fay annoncer la couleur.
Très bien.
Quand il va commencer là, vous allez voir.
Ah,
ba démb wane na boppam. Macha Allah, ci ay quelques minutes. Et puis wane simplicité ak humilité. Ak itam esprit d'équipe. Esprit d'équipe dafa baax ci lépp.
Effectivement.
Xam nga moom le penalty bi moom la moo ko boo neexoon mu ne maa koy dóor.
Waaw, moo ko Dëgg la.
Mu ne Sadio yaay capitaine, dóoral.
Waaw, dóoral.
Loolu itam jàngat la ci sunu ay kii.
Et puis Sadio itam Sadio itam ñëw wone weneen feem ci dóor penalty.
Ah, ba pare, Ah oui.
Bu njëkk dañoo xam naan mënul penalty. Waaye weneen feem la ci wone. Maanaam fa mu ko daan def defu ko fa. Na mu ko daan defee defewu ko noonu. Waaw, te cëpp cëppi na, te cëpp cëppi na lu yàgg door koo dóor.
Si si.
Te yooyu décor bi dafa loolu koy rafetal daal.
Da lay wan aussi maturité Sadio. Aussi mu ngi jël maturité. C'est important.
Non, ñun koy yàgg nañoo mën football. Problème bi mooy damaa xam dañ ko yéex a gëm rek. Mais ñun ñii booy yi buñ ko gëmee, kuñ jàkkaarloo itam mbirum góor la rek. Waaw, góor ak góor moom yëfi góor la ah. Waaw, góol bu bees bi kan la ki sant Jaw?
Góol bi nu mu tudd yéen? Mori.
Mori Jaw moom fu mu nekkoon?
Mori mu ngi fi woon de.
Kooku xam nga tur wi daa sénégalais moom.
Mori Jaw.
Mori Jaw moom doo laaj moom ban dëkk la dëkk.
Waaw, sénégalais we na.
Yooyu moom.
Sénégalais we na. Mori Jaw.
Mori Jaw day mel ni ku dëkk Njàmbur rek.
Waaw, kenn du laaj.
Waaw, Bawol Bawol ko kay Mori kay Bawol la ñëpp. Ah waaye sëñ bi yaanu yëpp.
Yàlla baax na.
Sénégal gi sëñ bi li fi ay Mori par nañ de.
Bari li ngeen ko de. Gox bu ne dañoo am ay seeni bopp.
Ah di.
Waaw, boo demee da ngay fekk ñoom ñi ay yibra la ñu am, ay yibra, ay ay ñun xam nga ñun lan la ñu am?
Yéen yéen am yére ak Mamadou ak fa. Yéen a ko
Ay fëti la ñu am, ay fëti, ay nogay, ay mut jóob.
Non, yooyu Yooyu neex na.
Mut Jóob. Waaw, yooyu, mais ñun noonu lañ koy waxee rek. Yow demal sa baay mut jóob, yow Yow sa bàjjen fëti.
Yooyu neex na. Mais yeneen yi nga wax sànq moo gën moo Waaw, yooyu gën a yooyu gën a sénégalais we.
Ay móori. Waaw, ay móori. Ay ndeela.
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 Waaw, Ndeela am na Njàmbur bari na sax.
ay móori, ay ndeela. Waaw, ah déet, ma xam seeni tur yéen waa Njàmbur.
Di xamaloon dara.
Ay mbërgu.
Waaw, mbërgu am na.
Mbërgu, moom foo ko dégg fa la Mbërgu.
Genre yi moo neex, voilà. Voilà.
Mbërgu am na moom.
Génneel ma genre yi.
Waaw, ma génne la lu mel ne mbërgu, lu mel ne móori, lu mel ne ndeela.
Ak muur.
Waaw.
Yi nga ma yor nii dafa neex.
Am na muur muur am na muur.
Dafa tubaabe oui.
Yooyu dafa neex.
Comme ay sëriñ muur.
Ah, d'accord.
Sénégalais we laa bëgg.
Waaw, bu Sénégal pire sëriñ muur.
Serigne Mour.
Waaw.
Voilà.
Waaw, loolu am na.
Voilà.
Ah, ndeela yoro.
Ay ngañ nag, ngañ.
Ngañ, voilà. Ngañ C'est Sénégal.
Ngañ Demba. Ngañ Demba.
Waaw, maxu nag.
Maxuja.
Non, maxu sax mooy maxtaar, yéen a ko kii noonu.
Maxuja.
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 Voilà, Maxuja baax na aussi.
Waaw, maxuja. Waaw, maxuja. Xam nga yooyu suñu tur la woon démb. Ñun dañoo amoon ay suñu turi bopp, ay saa xewar.
Saa xewar.
Waaw, saa xewar. Waaw, ma songe.
Waaw, lay wax nga dëgg.
Waaw, ma kumba. Yooyu ay tur la woon yoo Waaw.
Lat Joor Jóob Ngoone Lat.
Wuy ma.
Waaw.
Ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi. Gaañi sénégalais yi fu ngeen ne ci àdduna bi, dugal leen yéen seen i kii.
Seeni tur.
Merci.
Waaw.
Yéen itam dugal leen seen i tur, turu sénégalais dëgg nag laa wax, xaw ma la turu sénégalais bu ñu francisé wala bu ñu Wala bu ñu arabisé.
Wala bu ñu arabisé.
Sénégalais dëgg laa wax. Voilà, yéen ñi nekk Sénégal ak bitim réew, xam ngeen bu baax Sénégal. Voilà, non, xam naa fi ngay waxee. Wax leen ñu Sénégal dëgg comme ay ngañ. Moi j'aime bien le ngañ.
Waaw, ngañ baax na.
Ça sonne bien.
Muur baax na.
Waaw.
Yoro ma xujje baax na.
Ma xujja aussi j'aime bien.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais non, yooyu dafa sénégalais we quoi, da ngay dégg lii xam ne lii c'est sénégalais.
Waaw, tur yooyu de moom bu njëkk loolu lañ amoon.
Ah, kii bind na ci YouTube bi.
Waaw.
Ngaari nguuri.
Ngaari ngaari la dafa Ñaari tur la, dafa am ngaari ak nguri.
Ngaari, ngaari. Nguri am na.
Ah, dafa am nguri am ngaari.
Waaw.
D'accord, ok.
Mais nag Waaw, ngaari moom aw
ngaari itam neex na.
Sagar.
dàkkantal
Sagar am na sagar.
Sagar itam am na, waaw, sagar sax xaw na tubaab bi.
Waaw, non mais sagar tur la de, tur bu cosaan la.
Tur bu baax la.
Dafa am too ne li tax ñu ko daan tudde nit, dañ ko daan wax ku bon le. Koo xamante ne lu mu bu amee doom, doom ji day faatu.
Ay doom du gaaw a Comme leemu, comme leemu.
Léegi nag mu am doom ñu koy wooyee leemu, comme li mu wax, leemu mooy léegi mu faatu. Xam naa ne léegi mu faatu Pour dàq cat nit ñi nga ne léegi mu faatu.
Pour dàq cat yi quoi. Pour mu mën a dund.
Waaw.
Kii de xam naa leemu de.
Waaw, comme kenn bugut am na.
Waaw, ay
waaw, kenn buggul, waaw.
Waaw, kenn bugut, loolu lañ koy, loolu la, maanaam koo xam dafa bonle, bu amee doom, doom ji day faatu, ñu wutal ko tur woo xam ne loolu tur yi suñ turi aada yooyu la.
Ay sagar.
Ay sagar.
Waaw.
Bu dee nguri nag, am na gunóor bu tudd nguri.
Waaw.
Waaw.
Ah, am na gunóor gu tudd nguri.
Waaw.
Ba wala koy wax nguri, mais bu des njàmbur xundonduur lañ koy wax.
Xundoo nduur, xundoo nduur, wax nga dëgg.
Gaa yi ngi bind rek.
Waaw.
Kii kenn bëggul, waaw, kii bind mañuq.
Ma ñuq am na.
Ma ñuq am na.
Oh.
Kii bind ma rambax, loolu itam est-ce que tur la?
Mbaxum lan?
Ma rambax amul, ma rambax moom amul.
Dina arrêté waaye.
Kii day saboté, kii noonu day saboté.
Moom moo rambax.
Ma rambax amul. Kon sa doo waaye day sànni xeer rek.
Am na nguy, nguy a ngi noonu.
Waaw, nguy am na.
Nguy.
Waaw, nguy.
Nguy ak ma jigéen.
Saa xewar.
Ah, ma jigéen. Saa xewar tur ci tur la.
Waaw.
Saa xewar.
Saa xewar Fatma daa bokkoon ca Ceddo ya ca sa maam yooyee moomoon Kajoor.
Waaye kooku ci ceddo yi la bokkoon.
Waaw.
Am na ca ku tudd noonu.
Saa xewar.
Saa xewar.
Ok. Ah, ndaam, waaw, ndaam de.
Ah, ndaam moom Ay dëkk la ak yooyu.
waaw, macha Allah. Waaw.
Ay yooyu moom.
Maalaw.
Ngañ mbay, waaw. Ma nga ne maalaw.
Maalaw am na.
Ah, gars yi ngi bind de, mais tu bind gars yi tur sénégalais yu dëgër. Sénégalais wi, waaw.
Waaw.
Déggen, waaw, déggen wax nañ ko fi. Ah, Samba Kondi, waaw.
Samba Kondi.
Mëxëri, eh, Mëxëri.
Wax nga dëgg. Am na, wax nañ ko fi léegi.
Yow Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Mii di def revue de presse RFM. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu, xool saa bu ma ko kii mu ne doo ma bàyyi. Yow itam Mohamed.
Waaw.
Bañ la ba ma lay xam ba ñuy xamante boobu kenn xamul ay revue de presse Mohamed Ndiaye.
Boobu nu mu tuddoon ma xëri?
Mëxëri, Mohamed, Mamadou Mohamed Ndiaye da doon théâtre.
Mais Mais xam nga waaw.
dégg nga Fu mu jógee da doon jouer théâtre.
Ma xëri am na, ma ñuq am.
Da doon jouer théâtre.
Waaw.
ORTS laa lay tegal nii. Mohamed Ndiaye mi ngay gis nii muy RP.
Waaw.
Number one ci RP Sénégal.
Dëgg la, gis naa loolu.
Ndig mi ngay gis nii.
Waaw.
Cos la de.
Ah.
Mu yow.
Mais xam nga turu ma xëri bi daa nuroog moom. Xam nga am na tur yoo xam ne dañu nuroog jëmm ji daal, nga xam ne boo nee ma xëri.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw, mais fi mu ne Mamadou Mohamed Ndiaye nuroowut ak jëmm ji, mais ma xëri moom.
Bu ma ko kiiyee ne ma xëri.
Non, Nicolas ko wax Nicolas ko
mu ne ma boy mu ne ma boy kilifa laa. Ma ne ko voilà, Mamadou Mohamed Ndiaye, borom xalas RFM, borom revue de presse Sénégal. Kon Maxari, oh pardon, Mamadou Mohamed Ndiaye bëggee. Ak mbët.
Am na.
Mbët am na.
Mbët am na, waaw, gis naa ko tudd.
Ok.
Waaw, mbët.
Yaat Ok, Madior.
waaye nag dañ ko koy tooñee rek. Samba Lawbe.
Gars yi bind de, sénégalais yi ci YouTube bi ñooy bind nii. Waaw, sénégalais day fier ci Sénégal. wane wane mbiram.
Samba Lawbe am na.
Ah, yéen ñëpp en direct ci YouTube bi, bind leen, bind leen, bind leen, bind leen. Ngaala, ah oui, Ngaala.
Ngaala.
Ngaala am na, Samba Lawbe am na.
Waaw, am na ku bind Ngaala.
Ngaala sax dana doon tur, mais dàkkantal la ëpp lu muy doon.
Kii bind na Waaw, kii bind na Nguuda Paate Xuri.
Nguuda am na.
Nguuda, Paate ak Xuri, ñett yu baax.
Waaw, yooyu yëpp am na.
Neex.
Fi mu ne yi muy wax nii, Nicolas, benn tur boo ci jël rek mën nga koo toj.
Ma jigéen.
Histoire mu nekk histoire. Suñu tur daf daan def jeexital. Moo tax ñu ko daan tudde nit. Tur boo ci jël rek, boo ko yaatalee, mu def jeexital ci ki ñu ko tudde. Maodo nga wax léegi saa xewar. Xam nga boo demee ci àll bi, am na garab gu ñuy wooyee ak xewar. Garab gi am nay njariñ, am na maanaam lewetul lool.
Waaw, xob yi.
Nangam yu baree bari daje na ci garab gi.
Saa xewar.
Waaw, ñi jël garab gi tudde ko nit ki. C'est-à-dire yooyu façon tur yooyu noonu lañ ko daan defee, nga xam ne Voilà, nga xam ne njàmbaar gi la woon tur wi.
njàmbaaru ceddo yi.
Bu xale bi màggee, buñ ko koy wooyee, da daan am jeexital yu muy def ci moom. Day def effet daal.
Alburi, Alburi am na.
Waaw.
Alburi, waaw, Alburi moom, waaw, rafet na sax.
Ngoy am na.
Ngoy.
Amul yaakaar kon am na ci tur.
Amul yaakaar am mooy yi ma waxoon léegi, mooy tur yi ñu bon le, loolu lañ ko daan wax.
Moom mooy lim sa waay doon wax léegi.
Kon dama ciy nuyu, def naa sunu policier boobu.
Waaw, amul yaakaar.
Amul yaakaar la tudd.
Amul yaakaar lañ ko tuddee, ndax moom Amoo benn yaakaar pour ger ko wala nga mucc ci moom.
Voilà, lañ ko tuddee, waaw. Koy yónnee nos respect, amul yaakaar, n'est-ce pas, ak tous nos hommes de tenue, toutes nos forces de l'ordre également, di leen yónnee nos respect, ndax mbedd bi, tali bi tàng na, métti na.
Am na Am na ndew.
Mais voilà.
Ndew.
Ndew am na, waaw, ndew am na.
Ndew dañ
Mais ndew, ça fait penser à un fruit wala légume.
Non, ndew turu jigéen la, dañ koy wooyee. Boo demee ca céeréer ga.
Am na it rab bu tudd ndew.
Ndew, non, kii la, genre gunóor la. Ñi koy wax ndew, kii ndew ruuru lañ koy wax.
Ndew ruuru.
Ndew ruuru mooy Voilà, day mel kii, mais day ruuru ci biir suuf si.
day mel ne si ndax buy dugg.
Mën naa dugg fii, génn fii, ñu koy wooyee ndew ruuru.
Ndew ruuru.
Waaw kay, loolu la, waaye kooku la. Mais rek boo demee ci céeréer ga it, da nga gis jigéen ju tudd Xemes.
Xemes.
Di nga gis jigéen ju tudd Ndew.
Ndew.
Di nga gis jigéen ju tudd Ayu. Di nga gis jigéen ju tudd Teneng. Maa ngi nuyu sama jigéen ba Teneng. Waaw, façon tur yooyu.
Teneng, Teneng aussi dafa rafet.
Teneng am na, waaw, ci turu ceddo yi la bokk.
Waaw, boo ci boolee neng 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 neng, nga xam ne teneng teneng neng neng yooyu.
Non, loolu yaa ko ci yokk, loolu yaa ko ci yokk de, loolu bokk ci.
Da nga tudd Teneng, sama xel dem ci Xemes.
Xemes.
Ah, sama xel dem ci Marie Xemes, madame la ministre de la santé Marie Xemes Ngom. Ah, maa ngi gis ñoxor léegi.
Ñoxor am na.
Aussi.
Ñoxor am na.
Ñoxor dafa nice. Naka?
Sakura.
Sakura.
Sakura Badiane.
Oui, yow wax nga dëgg. Jàngee naa Sakura Badiane.
Waaw, Sakura.
Cours élémentaire Sakura Badiane jàngee naa Bilaay walaay.
mi ngoog, aw tur la moom it.
Biram am na, Biram.
Ak Biram, waaw, Biram moom rafet na.
Ak jëmb.
Jëmb.
Jëmb am na, waaw.
Waaw, jëmb.
Jëmb day am ci góor, am ci jigéen. Bu dee jigéen dañ naan jëmb rek, bu dee góor ñu ne ma jëmb.
C'est unisexe.
Waaw, non, bu dee góor dañ ciy boole ma jëmb gi. Ma jëmb.
Ah, bu dee góor na nga Boole magi.
ma jëmb. Waaw, ma jëmb. Bu dee jigéen na nga ne jëmb.
Nga ne jëmb rek.
Waaye dafa am ñax gu tudd am njëmb ca àll ba. Njëmb la tudd, njëmb.
Kon Jëmb dafa am ma jëmb góor, jëmb jigéen, ak ñax ba ci boppam.
saaru gi tax la. Waaw, tudd njëmb.
Njëmb.
Waaw, max googu da nga naan am njëmb, mooy njëmb mu bari.
Waaw waaw.
Mooy jëmb, jëmb mooy benn bi. Bu baree nag ñu ne am njëmb.
Est-ce que
Am na sax dëkk bu tudd Kër ma jëmb.
Kër ma jëmb.
Waaw, suñu Seex daan na fa def ay conférence yu baree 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 bare, ndax ca jamonoy cosaan, ka ko doon sanc ba mu ñëwee daa ñëw ba ca dëkk ba mu doon sanc, mu bàyyi leen fa, dem ba ca njëmb ma, mu samp fay néegam. Bu ko defee ñu naan ka ca njëmb ma, ñu naan kër ma jëmb, kër ga ca njëmb ma.
Waaw, bu ñu fële ci wetu Thiès.
Waaw kay.
Macha Allah, YouTube bi mu ngi xaar, yaa ngi gis de. Gars yi arrêté wuñu de benn yoon.
Nii la baaxee.
Sénégalais yi fu nekk ci àdduna bi, ku nekk ngi bind turu sénégalais dëgg bi nga xam, Mañuxu Jóob, Demba Ñaasa, Madiambal aussi.
Waaw, Madiambal.
Suñ xel dem ci Madiambal.
Dañ ko yàgg Dañoo yàgg dégg turu Madiambal ba melut ne Waaye xam nga Madiambal.
dëgg tur la. ñu foog ne du tur. Waaw.
Waaw, mooy mi ngi jambu. Madiambal, xam nga jambu.
Yàlla baax.
Man moom damay toj tur yi, tur woo rek ma détaillé ko. Madiambal jambu.
Ah, yàlla baax, Madiambal rek lay dégg.
Non, waxuma moom de, maanaam tur wi laa.
Mais tur wi ci boppam.
Waaw.
Très bien.
Xam nga Madiambal mooy kii jambu, mooy jambukat bi. Moom nag daa tombé mu tudd ko, mais li muy jambu Moom mooy.
moo ci gën a siiw ci Madiambal yi. Yàlla baax na. Ñan laa gisati nii encore? Ñambe. Waa Ñambe. Gumba, maa ngi gis gars yi ngi bind rek.
Dafa am tur yoo xam ne Dafa am tur yoo xam ne day am ñaari tur, lu mel ne Njàmme.
Am na ñu tudd Mbote.
Fi mu ne Moussa, am Moussa dañ koy wooyee Njàmbe. Waaw, fekk tur bi li Maodo doon wax léegi, buñ ko delloo ca cosaanul diine ji, mën naa doon Moussa. Buñ ko indee ci ñun ñu koy wooyee Njàmme. Loolu ñun dañ koy am ñaare.
Ndikku, am na ku bind ndikku, am na ku bind sën.
Yooyu yëpp am na.
Waaw.
Xam nga sën mooy lan? Sën mooy fi ñuy tuur mbalit mi. Mooy poubelle bi, maanaam ca gannaaw kër ga. Fa ñu dajale mbalit mi, foofooy ab sën. Loolu la ñuy wax sën.
Ok, Lalla aussi, waaw, Lalla rafet na trop. Maalaw mi nga tudd sànq, Mayacine Mbisaan, ak naka?
Lii kenn koo xam.
Ah, macha Allah.
De lu ngeen di ree nii, lii daa tubaabe de, man de jaar na ci man, waaye ñàkk jàng baaxul la.
Loolu la.
Këyit bii ñu ko bindal nga xam ne jaar na ci man te xawma ci dara.
Déedéet, kii boy bi, technicien bi, dañ ko jox ab këyit, mu jox ko Mbàkke ci suuf. Mbàkke jottali ma ne
Ñoom ñuy ree ñoom ñaar ñëpp, te man mim jaar ci man xawma lu ne ci këyit bi. Ñàkk jàng baaxul, jàngal nga bañ.
Yaa ngi tudd jàng sax, d'ailleurs j'en profite parce que tey defe naa CFE socé. Booy yi dañuy def examen, ah, donc ñu ngi leen di souhaiter bonne chance également, booy yi nga xam ne ñu ngi examen tey. CFE mooy, oustaz?
Certificat
d'entrée élémentaire, waaw, yooyu noonu. Kon ñu ngi leen di souhaiter bonne chance en tout cas, booy yi ñi ci jàng ñëpp, yàlla nañ dagg seen examen incha Allah. Blouson associé doon la.
Ah waaw, mais gaaw leen.
Benn auditrice bind lii sax, sérieux wul quoi. Nee na Maodo et Mbacké, auditrice la nag bu wootee fii ci suuf, ñu jottali ñu kii bi. Maodo et Mbacké, couleur de leur blouson associé donne la couleur de l'abeille. Auditrice la nag, c'est que nag auditeurs yi léegi dañoo neex.
Maodo tontul.
Te émission bi mooy émission sénégalais yi.
Damaa xamul li mu wax rek.
Nee na maanaam bu ma ko tënkee, nee na yow li nga sol Tey ah ak oustaz Maodo Faye li mu sol, gars yi ko gisagul, dugg leen ci YouTube bi gaaw, bu leen ko kenn nettali. Nee na ñaari couleurs yi buñ ko associé, buñ ko boolee, maanaam seeni couleur.
Maanaam lu ñuul ak lu mboq.
Waa abay, nuñ koy waxee ci wolof?
Yamb.
Yamb. Neen da ngeen di nduroog yamb.
Waaye yamb moom, yamb daa am njariñ.
Nuru la yamb de, couleur yamb la wax.
Maodo nuroo yamb ko.
Mukk ci àdduna. Yamb lu may nuroog moom.
Yamb kay.
Ce sont les couleurs, elle moom elle parle des couleurs. Mais du ko la pour ruube mu ne da ngeen nuroog yamb. Nuroog nag yamb de, couleur yamb la wax. Waaw, nuroog nag yamb de.
Man de bi mu ne da ngeen nuroo yamb, maa ngi lay xoolaat di xalaat ni yamb mel.
Ah.
Bi mu ne yamb, maa ngi lay xoolaat di xalaat.
Non, ma yaakaar sax yaa yamb wi.
Déedéet, moom kay bu fi amee yow la.
Déet, yow kay yaa yamb wi, man kay.
Ah, yàlla baax na. Lii de la ñuy wax utile ak agréable.
Non. Non.
Dëgg nag.
Mais yamb nag. Yamb.
Ak a bari njëriñ.
Ah, xam nga yamb ay dem àllam, dañ koy indi ci kër gi di ko lekk moom.
Maa la ko wax.
Ah oui ay.
Waaw, yi muy génnee, waaw.
Waaw, moom am na.
Émission bi neex na tey nag. Ah, moo tax nag xam nga fan yi yëpp bu ngeen gisee man, xam nga man moom ci digg bi laay jaar. Oustaz Maodo Faye bu ko defee mu ne bu ma nee bu amee benn action rek mu ne ma xam nga yow moom ci digg bi ngay jaar. Man nag xam nga yéen da ngeen di ay journaliste am yoo xam ne du ngeen ko mën. Man mën naa toog fii ah di sàmmay bayaat doonte du ma ko def. Mën naa toog fii di waxal nit yu baax lu baax lu neex, parce que moi je suis animateur. Ah voilà, faut pas l'oublier.
Mais loolu ñoom yamb yi mënuñ ko.
ñoom journaliste yi Mënuñu loolu.
Yow mi yaa yamb. Yow yaa yamb, yow yaa.
Loolu yow mën nga ko en tant que ku dul yamb, mais les yambu.
Les abeilles.
Les yamb mënuñu loolu.
Macha Allah, macha Allah. Moo tax ma ne ba ma gannaaw démb ak fan yii yëpp, gannaaw démb ak fan yii yëpp métti woon na lool.
Waaw.
Ah nag man animateur bi tamit bu baax tamit damay wax de baax.
Waaw, waxal loolu de jar naa.
Ñu ngi baax de.
Waaw, fi mu nekk nii moom.
Waay.
Kenn du la wax ne la ni ko.
Sas yaa ngi baax.
Fii daa tàngam daa nangam.
Man kay.
Instant bi namoo dara mbedd.
Déedéet. Waaw. Déedéet, man kay dama mas a baax.
Xam nga sànq soose dana ma Soose dana ma studio bi sedd na guy comme morgo.
Man kay sa waay.
Ma ne ko déet, wàññil tuuti nag. Ma ne ko sa waay wàññil tuuti nag morgo.
Mais noonu la, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Utile et agréable, di sant bu baax, di gërëm mboolem mbokk yi également. Waa kii dem na fu gën a sori yamb kii ci YouTube bi, YouTube bee ngi toj yéen.
Waaw.
Sud FM en direct. Abdou Wahab Diop la tudd, nee na taxi zone noire ngeen gën a niru.
Sonn noir kay, waaw, sonn noir de, xam nga ñun sonn noir dañ ko daan wax ne mooy sonn war.
Waaw.
Sonn war au lieu de maanaam sonn war.
Sonn war.
Sonn war maanaam boo sonnee rek arrêté taxi yéeg.
Déggal loolu.
Au lieu que ñu koy prononcé naan sonn noir.
Waaw.
Waaye ñu ne sonn war.
Macha Allah.
Waaw, boo sonnee rek war. Ndax dem sa yoon.
Am na solo, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Utile agréable, noonu lañ ko jàppee. Fii mooy Ndekki li, émission nandite yi. Bu dee yéen a ngi ñëw doog a dab, ñu ngi en direct suñu ay plateforme digitale, réseau synchronisé, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal, yéen a ngi ñëw déglu. Merci, merci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suñu ay plateforme digitale. Message yi maa ngi koy jot ci TikTok ak Snapchat, merci beaucoup. Waane itam ñu ngi en direct jamono yile ci YouTube ak Facebook, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax ak di leen sant bu baax a baax a baax. Couleur yamb.
Waaw, couleur.
Kii man kii daf may cherché, nee na man maa sol couleur yamb. Yéen man ma sol sama vert jaune rouge bu baax bi.
Waaw, yow vert jaune rouge nga sol.
Banaana bi moom waa ko ci yokk, parce que banaana dafa xewaat ci banaan bi dafa xewaat ci àdduna. Léegi ma def nii suma vert jaune rouge ba pare représente.
Oui.
Yaa est-ce que yaa ngi fil représente?
Représente.
Saa su ne démb dama ñëw vert jaune rouge, tey ma ñëwaat vert jaune rouge. Ndooy démb dafa ñëw vert jaune rouge, tey mu ñëw naan ma waa non, vert jaune rouge bi démb dama support. Da ngay ñëwaat, da nga ko ciy tegaat. Waaw, kii ba.
Waaw.
Cheikh Omar Ba moom mu ngi ci game bi. Mais yéen tamit day leen kii Sénégal buy football tamit.
Ñu ne ci game bi.
Waaw, est-ce que du ma leen di indil yii nii daa lay faral di indil tamit, oustaz?
Waaw, mën naa ne.
Ñu xam ne yéen a ngi ci game bi.
Wala couleur drapeau yi quoi.
Voilà, wala yooyu noonu.
Mais Maodo, war ngaa mën a sol maillot en tant que yambu nii, daf lay jàpp. Wóor yàlla dafa lay jàpp.
Bul tontu, bul tontu, oustaz, bul tontu. Ah, on ne répond pas à la provocation.
Non, man maa ngi door a xam, xam nga yamb ci biiru studio. Nga nekk ak moom doo am jàmm. Maa ngi door a xam li nga ma mayee jàmm, li nga ma xañee jàmm. Xam nga yamb bii yamb rek. Yàlla boo laal parfum.
Fii de yaa fi yamb bi moom fii. Fii de yaa fi.
Non, ki ma waxal loolu moom, loolu mënu ma ko woon wax, mais ku ma ko waxal ma jël. Moo tax mënu ma la woon a wooye yamb, mais biñ ma ko wooyelee.
Man dama doon déglu kuréel Mbàkke si la yamb ba ma Ba ma fay ko.
Sëñ yamb fay.
Yemb fay.
Sëñ yamb fay, ah.
Yamb kay si la lay sax. Yamb pur.
Léegi silla silla yi ak fay.
Yéenay xool yamb bu ci gën a jekk ci si la.
Wala yamb si la déggul, xam nga yamb si la moo gën a yam fay neexul.
Daa naqaree borom.
Non, non, merci beaucoup. Ñu ngi profité ci occasion bi di nuyu sunu mbokk yi ak sunu soppe yi, ndax bëri nañ trop, macha Allah. Arona Coumba Ndoffène Diouf sunu xarit la, xaritu rajo bi la, xaritu émission.
Dañuy déglu toujours.
Waaw, dañuy déglu tout le temps. Je crois il est de Kaolack. Ah, kilifa bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm. Di sant di gërëm bu baax a baax. Ah oui, dama jot appel, oustaz ak Mbacké, président association des retraités de Thiès, les personnes âgées. Ndeysaan, mu bàyyi ma message, maanaam ni mu doon waxee, man sax dama bëggoon teggeel ko coono boobu. Parce que suñu bàyyi ji, macha Allah, voilà, personnes âgées yi nekk Thiès yëpp moom moo leen jiite. Mais ni mu doon waxee, cofeel bi mu am ci ñun bu ñuy déglu suba su ne, suma yaram da doon daw bu baax a baax a baax. Aw ma fayam vraiment. Les personnes âgées dañu leen Amin, amin.
Yàlla yàlla fay ko.
Ñaanal nañu de, ñaanal nañu lu mu mën. Ah, man maa ko mujjee sax kii pour wànceel ko coono bi, parce que vraiment dafa doon wax ne bëgg na torop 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 ci ñun, parce que tous les matins ñun lay àndal. Kon loolu am ñu payam. Kon tur bi rek laa fàtte, mais papa yaa ngi ñuy déglu, président de l'association des retraités de Thiès, ñu ngi lay sant di gërëm. Xam nga tonton El Hadj Tandian Diouf daf may wax ne les personnes âgées de Kaolack itam, saa su ne yéen lañoo taamu. Les personnes âgées, sunu papa yeeg sunu yaay yeeg sunu maam yi, amuñu seen fay. Ñu ngi leen sant leen gërëm. Ñaan yépp a ngi agsi. Jërëjëfati. Suma xel dafa dem ci, xam nga période bi da ngay sa xel day dem ci say nit. Xam nga sànq maa ngi la naan yow moom journaliste mënoo tudd say nit, man animateur mën naa tudd samay nit. Abdoulaye Baldé, directeur général APIX, mu ngi woon forum de l'investissement du Sénégal jamono yi weesu ca Espagne. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Suma grand la, suma xarit la, moo ma njëkk a yóbbu Ziguinchor. Waaw, benn journée nag laa fa def. Waaw, daf ma yeb ci temps yooyu moo nekkoon ministre des forces armées. Daf ma yeb ci kii yam yooyu, nekk ministre des forces armées ba pare nekk maire de Ziguinchor. Nee ma da ngaa bëgg xam Ziguinchor? Ma ne ko ah, monsieur le ministre, bëgg naa xam Ziguinchor. Ok, naa la yóbbu Ziguinchor. Journée ma topp monsieur le ministre Abdoulaye Baldé. Fin de journée ñuy agsi fii kii bi. Alors comment tu as trouvé Ziguinchor? Ma ne ko ah, monsieur le ministre nag, Ma ne ko def ma fa journée laa fa def.
Dafa fa yàqoo fa.
Ziguinchor kañ da nga may yóbbu week-end wala semaine. Léegi maa ngi xaar le nouveau maire kii nu mu tudd, Ousmane Sonko. Ñàkkul moom dana ma yóbbu foofu ci Ziguinchor wala ma Ziguinchor.
Yow de ki la yóbbu naa dem moom.
Loolu itam
Yow ki la yóbbu mënta dem bitig ba nga naan yóbbu Ziguinchor moo da koo tal.
Yàlla ba yàlla baax na. Xam nga oustaz Mbacké du va sérieux.
Yow loolu kat dama ko wax waaye.
Mais le maire de Ziguinchor reste le maire de Ziguinchor quand même, n'est-ce pas?
Waaw, Xanaa nga waxandeegun ko te ñu xaar, waaye day moom kay bu ko taloon ni réew mi jël, waaye talu ko de.
Yàlla baax na. Suma
Laajal yambu xalaatam ba xam. Sëñ Yambu Fay, laaj ko xalaatam ba xam.
Waaw, tur bu ma tuddee Mbàkke laay xool fi mu
Yambu Fay, Yambu Fay joxe
Bu ko faale.
Fii ne maa ngi xool.
Bu ko faale, bul faale, bul toppatoo.
Yambu Fay joxe
Saliou Keita, suma grand directeur général du CICES, monsieur Saliou Keita, suma xarit, ah.
Maa ngi xool tur bu la tudd fii.
Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar moom itam, DG Saliou Keita, su xaritu Sud FM la, n'est-ce pas?
Waaw.
Madame Kane Adjara moom moo nekk fii ci kii bi, nu mu tuddati, Nature Jus moom.
Waaw, Nature Jus, waaw, ñooñu nag ñu baax lañu.
Waaw, macha Allah, indil ñu yu baax.
Tabarkalla, ñooñu moom Na fa ñëpp dem di jënd ci Nature Jus bi, waaw.
macha Allah. Bilaay walaay Walaay, te ñoo bokk kon.
Waaye ab jus day naturel sax.
Voilà, merci beaucoup madame Kane, nuyu ñu waa Nature Jus yëpp Adjara. Madame Dieng aussi bu Ifondé, moom itam démb indil ñu xéewal. Doom ji ñëw rek, Nicolas, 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 doom ji moom itam macha Allah. Ma ne ko quoi, lii la ñuy wax hyperactif. Kii maag moom a bokk yem naan dama hyperactif, n'est-ce pas? Jërëjëfati madame Dieng. Di ko sant bu baax, di ko gërëm moom itam, di sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Yango Mbacke, Mbacke Ndiaye Yango, Boubacar Konaté Yango. Jërëjëf au marchand ambulant nga xam ne fu ma leen romb ci tali bi dañuy signalé wu ne ñu ngi takk seen casque saa su ne. Ndekki li kese dong rek la ñu bëgg. Ñu ngi leen di sant, sant bu amul àpp, tous les marchands ambulants. Sama xel dem ci suma sœur Francesca Diafouné, di ko xalaat bu baax a baax a baax. Francesca, je t'envoie de gros bisous. Ah, suma papa Aziz Samb, yow gëj nga ko dégg.
Waaw, xaw naa koy dégg de.
Il faut que ñu nemmeeku ko.
Te jaaduwul de.
Serigne Samb Bousso, gëj nga ko dégg.
Ba kooku nag mooy sama waay, waaye dama koy dégg Waaw.
Il faut que ñu nemmeeku ko. Kalidou Kassé, gëj nga ko dégg.
Lool moom kay fi nga xam ne Wax nga dëgg ñii de war na war a mën a Lool moom kay torkal la.
Artiste peintre bu mag bi. Foog ñu nemmeeku Ismaïla Lo, gëj nga ko dégg. Foog ñu nemmeeku ko. Ñii ma lim nii, oustaz, sunu ay xarit lañu ah.
Waaye lu wér nga wax ni. Sëñ Samb Bousso moom sax war naa ko woo moom.
Ah oui.
Xam naa ne xaritu Mbàkke la woon, waaye Mbàkke comme Mbàkke amul wëla rek.
Yàlla baax.
Non, yamb gi lay Non, yamb gi lay fay.
lay jaxase nekk.
Aw tur, aw tur.
Comprendre, da ngaa jël coup, da ngaa jël coup.
Damaa jël coup.
Mais yamb nga ne lan?
Yàlla baax na.
Yamb fay loo wax?
Non, maa ngi xool tur moo koy wut ci rab yi te amaguma ko.
yow Yow, je te fais confiance, Oustaz.
Damay seet suba ma xool tur moo koy tudd.
Sidi Gueye, fu ngeen koy dégg?
Sidi moo xam nga Sidi nitu guddi la.
Sidi, est-ce que nekkul di jaay xar dañ ko nëbb?
Boo demee de Boo demee de.
Non, gis naa ko suba ci fajar. Gis naa ko.
Ñëw ñëw na fi.
Waaw, ci mi ngi foofu.
Non.
Ah, Sidi, Sidi.
Fajar gi fi laa koy fekk.
Sidi business rek lay def. Sidi namm naa ko de.
Waaw, moom de xam nga. Guddi daal bu ñëpp di dallu.
Waaw.
Nit ñi amum xëy di dallu. Ci lay ñëw ci rajo bi, sëñ bi.
Oui, yow ba may xëyee laa ne chauffeur bi yéen xanaa gëj ngeen dégg, parce que man guddi gi tamit aussi xam nga.
Ah déet, da nga koo man yow.
Teel a kii, waaw. Mais ma ne leen mais Sidi, non, Sidi Sidi yu baax lay dox de.
Yow farata ngay dox. Yow farata ngay dox.
Sidi foog ñu seeti ko parce que période bi tabaski bi, Sidi Gueye l'homme jaraaf, ñu ngi lay xalaat, n'est-ce pas? Merci beaucoup. Allez, 98.5, le choix de la différence. Tey fën bi la ñu gën a jiital parce que aussi voilà, day baax des fois ñu gën a taxaw ci fën bi, ndax aussi àdduna du mer rek quoi. Léegi des fois il faut que aussi ñuy happiness di bégalante. Ndekki li, émission nandite yi, une fois n'est pas coutume dirait Mbacké Sylla. Dafa am looy ree foofu.
Déedéet, daa am li ngay wax ci tur yi léegi, am ku bind nguuda rek. Xam nga daa am tur yoo xam da nga koy prononcé rek.
Waaye yéen ana nguuda kii?
Ah, nguuda, waaw, wax nga dëgg, am na professeur nguuda Mbuub.
Waaw,
Kon naa bàyyi li ma doon wax ci nguuda.
Loo bëggoon
Nguuda Mbuub, nguuda Mbuub nga
Non, dama am ko ma dëkkaloon kuñ daan wooyee nguuda rek.
Ah, di.
Fële ca diggante njaxateeg bayteeg yaddu, dëkk yooyu la nekkoon.
Ah.
Waaye dafa xoromoon lool.
Ah, di.
Waaw, mais après comme nguuda Mbuub sama grand la, naa bàyyi noonu daal ah.
Et puis professeur Ngouda Mboup, il est trop sérieux aussi. Professeur Ngouda, est-ce que duñ ko kii tamit mu gën a fën, gën a relax, parce que moom dafa fën, dafa dëkk tii torop Ngouda.
Ah, àgg na foofu. Waaw, moom nag relax Waaw, xam nga mbuub la sant, te mbuub ak wuub, mbuub ak wuub, li leen sorele bëriwul. Mbuub ak wuub.
Ah, da nga wax ne kon mbuubee ni dañuy sàcc.
Ah, ay waaw, ay sàcc lañ.
Yow mbuubee ni say kal lañ waaye
Wóor na yàlla danañ kii de. Yow waxal mbuub, wax wuub.
Déet, waxuma, wax ko yow wax, xam nga yow la ngay wax, yow xam nga yow moom, yow la ma la waxoon rek, yow fu yow man xaw ma gaal gi dem fànn lu tax ma bàyyi la fi.
Man nee naa la bu ma demee fan damay faj.
Kam koy faj?
Ñu wér.
Sa nawle yi, sa nawle yi nekk fan nga war a dem tudd.
Jërëjëf Mbacké Sylla ak Maodo Faye, di leen sant, di leen gërëm. Une fois n'est pas coutume dirait Oustaz Mbacké Sylla. En ce mercredi 21 juin 2023, on est 21 juin, c'est la fête de la musique.
Waay, tey mooy fête de la
Mu yow moo tax Sud Quotidien ak ñoo inspiré nag, ñu bind match amical Brésil Sénégal 4-2 pour les Lions danse la samba, 4-2 pour les Lions. Les Lions dansent la samba parce que tey c'est la fête de la musique. Samba di Janeiro. Tung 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 tung. Fête de la musique. Lions yi gagne.
Mais daaneeloo.
Non, kii samba amul daaneel nag.
Ah, kon da ngay soog rek bàyyi.
Samba di Janeiro. Tung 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 tung. Ay Deus. Eh Deus. Deus mooy Dieu ci kii.
Samba aw tur la wala am fecc la?
Déedéet, samba kii fecc la.
Ah, xeetu fecc la.
mooy Feccu kii brésilien yi.
Brésilien yi ñoom seen bos samba la tudd.
Waaw.
Ñun nag suñ bos nu mu tudd?
Ñun mbalax non.
Mbalax.
Voilà.
Dañoo
Mbala am tëgg la kat.
Ah, mbalax am tëgg la.
Waaw, mais fecc la rek aussi.
Waaw, fecc moom.
Parce que samba aussi.
Fecc nag, fecc ci wolof nag daa bari tur.
Waaw.
Yow boo ci xam.
Loo ko la ma ko laaj loo yow. Dama wut ak yow.
Dañuy waxtaan, c'est-à-dire man wax naa li ma ci
fi ne turu ma la tudde laay wër fi mu toll
Oustaz, na nga ko waxee nii nag, da nga maa fàttali nag ba Eli nag suñu papa ji, ah nga ne ko kala ko laaj yow.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Kala ko laaj, kala ko laaj yow.
Da nga maa fàttali da nga maa da nga maa fàttali suma baay Eli, ndeysaan, ñi koy xalaat bu baax a baax.
Man fi ne maa ngi xool tur ma la tuddee nga naan
Da nga maa fàttali itam sama baay Golbert Diagne, ah papu Malal Junior Diagne.
Rahmatullahi.
Ndeysaan. Nga ne noo ko waxee? Kala ko laaj.
Kala kala.
Waaw, dama ko Na waaw, dama xam ne sa waay.
Loolu waxi ndar-ndar la.
Waa ji De, waa ji de, ba mu joxee doom ji ñu jàngal ko alxuraan ba mokkal. Mu ñëw ne bàyyi tari naa ba noppi, mu ne ko waaye ñun ay géwél lañ nag, dañuy fecc.
Déggal loolu.
Dellul ñu jàngal la fecc.
Macha Allah.
Ba mu ñëwee wax ko ka ko doon jàngal. Kooku ne ko ah yow nag sa baay moo may def loolu ne.
Macha Allah.
Jot li ma caay ju màgget ji ne mu jox ko booy bi, ne booy bi solal. Day jàngal booy bi fecc di. Booy bi sol, mu ne ko jàppal ci catu caaya ji, mu jàpp. Mu ne ko jëlal sa loxo teg ci jëbi. Mu teg ci jëbi, mu ne ko del alañ ji dem rek. Mu alañ ba fële, mu ne ko alañal ñëw. Mu alañ ba agsi, mu ne ko lu mu gën a bar rek nga gën a mën a fecc.
C'est pas sérieux, Serigne Mbacké Sylla SMS, jaajëfati, merci beaucoup. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Suma xel dafa dem ci suma baay ji Ablaye Diaw également, Père Laye Diaw mu mag mi, ñu ngi koy ziar aussi au passage. Moom itam bokk na ci soppe émission bi, ndax so émission bi kilifa yi réew mi yëpp dañu koy déglu, te saa su ne dañuy wax seen mbégte bi ñuy am saa bu nu toogee di déglu émission bi raw jamono yi ci rajo yi ci Sénégal, di ndekki li, émission nandite yi. Une Sud Quotidien, gannaaw Samba di Janeiro bu Lions yi di danse, ñu ngi ak rétention des stocks d'oignons, déficit de moutons, tabaski dans tous ses états. Tabaski dans tous ses états boobee Bokk na ci li nga xam ne Sud Quotidien def na ci dossier bu mag jëm ci tabaski ak seeraayu dund bi jamono ji ak marché bi nu mu méttee, nu mu taree, xar yi moom kenn waxaalewu ko. Abdou Karim Fofana mi janook taskat xibaar yi démb di ministre du commerce am na lu mu ci wax. Ministre Samba Ndiobène Ka moom itam représenté fa premier ministre, ministre de l'élevage, am na lu mu ci wax. Loolu dossier bu yaatu la, xam naa di ngeen ko mën a yër ci Sud Quotidien bu tey bile. Waane bokk na ci Sud Quotidien surtout manifestation meurtrière de juin, Pastef présente son mémo et parle de 30 morts. Démb def naa dégg ngeen li nga xam ne Pastef génnee na ko ci jàngat def, rawatina Ousmane Sonko. Ah, def na sortie à travers les plateformes aussi, presse bi reprendre ko bu baax a baax a baax tey. Tey ci Sud Quotidien yéen a ngay gis ki mujjee nekk ganu ndekki li semaine bi ñu génn di Birame Souleye Diop bu Pastef ak i coalition Yewwi Askan Wi. Birame Souleye Diop am na yéenekaay boobu ñu naan Walfadjri, moom itam titre na tey ne mën na am Birame Souleye Diop nekk plan B bu Pastef pour les élections présidentielles, maanaam Ousmane Sonko bu demul mu ñëw mu waxtali, maanaam fekk si li nga xam ne laajoon naa ko Birame Souleye Diop ba muy ñëw ci ndekki li semaine bii ñu génn, laaj ko ndax moom mooy plan B bi. Dafa mel ni loolu dafa commencé confirmé wu. Mais oustaz, sortie Ousmane Sonko démb bi nag nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga moom sax fa mu nekk génn fa, waaye ay bokki boppam ñoo jot li ay waxam. Mu di Birame Souleye Diop moomu le. Xam nga gouvernement bi fan yi nu génn dañoo bindoon benn livre blanc pour expliquer les représentants diplomatiques yi nga xam ne ñoo nekk ci toogal fi yeneen réew yi ci kilifteefu Aïssata Tall Sall, pour expliquer li xewoon juin et cetera, ñaata ñoo faatu et cetera, gouvernement bi lii la def, nangam ak nangam. Ñoom it waa Pastef, comme ñoom daanaka manifestation yi dañ leen cee taqal, donte yeneen parti yaa ngi fi, waaye ñoom jàpp nañ ne lépp waa Pastef a ko def. Ñoom tamit ñu génn bind seen benn livre blanc pour répondre au gouvernement, pour wax leen na leen kët lii ngeen wax du noonu. Ñoom nag bindikkee dañu ne lu mu gàtt gàtt ay centaines de blessés am na, waaye 16 morts yi nga xam ne officiellement moom la gouvernement bi wax, ñoom de jàpp nañ ne loolu du dëgg, parce que jàpp nañ ne 30 morts moom moo am ak lu mat ay centaines de blessés yoo xam ne yi am na ci biir li nga xam ne moo doon manifestation yi. Après nag di gën a dénoncer tamit ñi nga xam ne dañoo rax ci biir, yore ay pick-up yoo xam ne yu weex tàll la di daw et cetera. Amnesty International seen section sénégalaise bi nekk fii, ñoom dañ ne woon lu mu gàtt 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 23 nit ñàkk nañ seen bakkan. Am na nag ñoo xam ni ba léegi sont des décédés yoo xam dañoo faatu mais non identifiés.
Non identifié, ok.
C'est ça.
Kon loolee bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy dénoncé. D'ailleurs ñu ngi tudd de plus en plus CPI, Cour pénale internationale. Xam naa ne opposition bi ngoy nañ ci bu baax a baax a baax. Pouvoir bi ñu ngi artu ne bàyyi leen di wax wax yi CPI concernant pays africains yi. Li tax aussi CPI fait autant parler, loolu itam def naa ñàkkul fan yi faw ñu ñëw ci gën ko leeral mbokk yi. Mbàkke, sortie Ousmane Sonko démb.
Waaw, lu am solo la. Xam nga dafa mel ne ginnaaw bi ñu noppee ci manifestation yi ba léegi, léegi nag bataille bi ñu nekk mooy bataille yu médiatique, maanaam communication. Kenn ku nekk yaa ngi génnee ay communiqué, def ay sorties. Boo seetloo état def nañ ko ay yoon yoon. Ba mujj sax mobilisé wu premier ministre ànd ak ministre yi nga xamante ne bari na ci yu leen concerné, lu jëm ci wàllu àtteeg lu jëm ci wàllu sécurité, ba ci armée bi, seen kilifa di seen ministre, ñoom ñëpp toog, kenn ku nekk joxe ay yëf yoo xamante ne ni àdduna bi dañuy seetaan li xewoon nan la demee. Moo tax ma jàpp ne Pastef itam démb dañoo ñëw ñoom itam ngir indi ñoom it seen taxawaay ci fànn googu, wone ne ñoom it am nañ luñ mën a wone, am nañ luñ mën a wax loo xamante ne moom lañ teg ci taabal ji. Xam nga nag bu mbir xewee ba noppi, la ko tax a xew faaw ñu jàngat ko. Te nag làmbi wax moom ku noppee ñu gañe la. Fi mu nekk nii dañoo toll ñoom ci làmbi wax joo xam ne ku ne yaa ngi wax ak adduna bi yëpp di wone li fi xewoon, yan responsabilité nga ci am, nan la amee, nan la nangam, ndax opinion bi, maanaam ñi lay déglu, nga mën leen a convaincre ci wone ne yow yaa nekk ci dëgg. Loolu laa seetlu ci mémorandum boobu nga xamante ne moom lañ doon joxe démb. Mu mel ne dafa ñëw di contrecarrer bi nga xamante ne ni moom la, voilà, mooy livre blanc bi ak sortie bi nga xamante ne moom lañ amoon. Parce que boo seetloo ñoom ñëpp kenn ku ne am na looy joxoñ, ñii tam ñi ngi joxoñ ay image, ñi ngi indi ay lay yoo xamante ne nii ñiy dem di xoole, buñ ko xoolee danañ xam ne après bi coow li amee ba noppi, léegi nag ñi ngi ci coowul wax ji ba xam kan mooy yey ci kàddu, kan mooy ëpp ay preuve, kan mooy gën a indi ay lay pour wane ne liñ ma doon jiiñ jëfuma ko, yéena du ñun yéena. Foofu la yëfi toll.
Waaw, jamono joojee ñu bëri ñu ngi ngun-ngune ci suuf ne dañoo bëgg a profité ci tabaski bi fekk ñëpp occupé. La ñuy layam layami boobu ak léegi ne danañ jàppi Ousmane Sonko. Xam naa ci période boobu la ñuy profité pour mën ko def comme ça coow du jib. Loolu itam beneen problème la parce que bu
Waaw, xam nga parce que bu dafa bari ay feem. Gouvernement dafa bari ay feem. Boo fàttali ko ci gouvernement Abdou Diouf, ñaare bu ñu daan jàpp kenn weekend lañ koy jàpp.
Waaw.
Bu ñu ko jàppee vendredi, Waaw, samedi ak dimanche bi gaa yi ngi kii, bu ko defee lundi affaire bi day xaw a mel ne lu xaw a dee tuuti.
événement boo xam ne ñëppay occupé.
Parce que dañuy chercher ay moment yoo xam ni, mais je ne pense pas, peut-être xëy na am na ak dialogue bi, je sais pas, xaw ma, mais ga xëy parce que le 25 dafa mel ne damaa gis opposition bi tam ñu ne dañoo bëgg a fipp ñoom tamit di ñëw fii ci cité Kër Góor gi. Xam nga tamit dégg naa sa waa ji Guy Marius Sagna di ko wax. Te looloo tam day xaw a.
Waaw, mais gis nga cité Kër Góor gi renforcé nañ ko jamono ji.
Waaw, gis naa ko. Non, moom kay da nga naan sax rond point yëpp moom kay, artères yi fii yëpp gars yi yokkal nañu kaaraange gi. Mais gis nga loolu mooy li ma waxaatoon démb rek. Gis nga génne les forces de l'ordre, parce que nag gouverner, c'est prévenir, ah. Il faut ngay prévenir ay cas yu demee noonu, et cetera. Mais loolu lépp avant muy am, am na lu ko war a mën a jiitu. Am na, waaw, am na ñoo xam ne tey jii ci biir waxtaan, waxuma nag waxtaan yoo xam ne daanaka c'est sectaire, dañoo woo ay politiciens, woo ay kii ñu dem toog fële. Mais waxtaan dafa war a nekk loo xam ne lii bul xeeb kenn. Li Mbacke Sylla di wax naan man ki ma bu ma doon président Macky Sall, ñi ma contre lay gën a jege que ñi nga xam ne ñoom am naa leen ba noppi. Bu nit ñëwee ne yow kat Nicolas diw kat nee na lii lay wax ci yow, jegeel nit kooku ngeen waxtaan rek, xëy na mën naa am da nga trouver solution wala yu demee noonu. Donc am na ci loo xam ne lii dialogue, waxtaan ci biiru néeg moom moo koy defar, parce que opposition bi il faut mu nekk opposition, parce que mu ngi ci rôle am. Amul benn état démocratique boo xam ne bii doom opposition. Maintenant nag y a une opposition radicale. Am na nag opposition yoo xam ne ils sont dans les salons, ñoom kii nangam. Ousmane Sonko, il a préféré def loolu ñu tuddee ci tubaab confrontation. C'est lui, parce que moom jàpp na ne liñ ko teg ak liñ ko yan, benn saafara la am, mooy confrontation. Mais nañ ko ko nangul, parce que tamit arme boobu la am.
C'est sa forme d'opposition.
C'est sa forme, voilà, très bien. Moom politique boobu lay def quoi. Parce que am na d'autres pays yoo xam ne tamit ñu mel ne Ousmane Sonko nekk nañ foofu, nekk ay révolutionnaires. Soo jëlee par exemple ku mel ne Thomas Sankara, bokk na sax ci li nga xam ne tey jii tax na mu génn àddina, selon des informations yoo xam ne yu avéré la, lu ñu tuddee France Afrique boobu Houphouët-Boigny mi ngi fii, ñoom Mitterrand et cetera.
Engagement bi mu ci am.
Waaw, engagement bi mu amoon ci Afrique, nu mu war a mën a jëlaate boppam, nanguwaat boppam. Haute-Volta gi nga xam ne moom la Burkina Faso tuddoon, mu tudd ko léegi nag pays des hommes intégrés.
N'est-ce pas?
Voilà, très bien. Donc yooyu yëpp c'est des révolutions, ay nit lañ yoo xam ne noonu lañ mel.
N'est-ce pas?
Bari nañ nag ci Afrique, voilà.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, boobee jamono ñu ngi xëy tey ci seeni xibaar yi dégg na dialogue ba ñuy amal ca palais, mel ni entente mu ngi am ci waa deux cas yi. Deux cas yi ñuy wax boobu ak léegi ne Karim Wade ak Khalifa Sall finalement boo demee nar na noo bokk ci élection yi.
Waaw.
Bii jamono ñuy wax ne Ousmane Sonko du bokk, ñu ngi naan Khalifa ak kële dana bokk. Ah, te loolu daal compliqué na daal.
Waaw, moom kay xam naa mënoon nañoo dialogué waale lépp rek. Kon fexe ba nañ def ba boole, bu dee danañ ko def ba boole ki nga xam ne mooy Abdou Karim ak Khalifa Sall, ñu defaale noonu ba dialogué waale lii xew ci cité Kër Góor gi, ba nga xamante ne rek jàmm dana dellu si. Loolu moo gën. Xam nga nag yoon moom gannaaw day maye ay yëf, buñ gisee ne mën nañoo waxtaane ay yëf ba amnistie kenn. Xam nga tey toog wax ne ñoom kat buñ bokk, nit mën na koo wax, waaye day am koo xamante ne ni bokk Xalifa rek lay xaar. Maanaam moom Xalifa mooy leader am, bu sañoon Xalifa bokk.
Dëgg la.
Am koo xam ne Karim Wade lay xaar, bu sañoon Karim bokk. Ñooñu itam dañuy nangul seen bëgg-bëgg yooyu, nangul leen it yaakaar jooju ñu am ba jàpp ne ñooñu mën naa tax ñu bokk. Waaye keneen ki nga xam ne itam daf bëgg Ousmane Sonko bokk it, nañ ko sóoraale moom it. Maanaam bu fekkente ne dañoo bëgg ak jàmm ak dal, bëgg ne dañuy def élection yoo xamante ne ni ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Wax dëgg yàlla, boole ñii, maanaam ñoom ñooñu seeni def-def yu ñu leen tuumaal, buñ mënee dem tey ba fàtte ko ci ginnaaw, mën a toog waxtaane ko. Kii itam lim def doon na loo xamante ne jàpp naa ne war nañ ko cee mën a boole, bu fekkente ne jàmm moo ñu tax a jóg ak yaatal ba loolu am. Bu ko defee jàmm ne ñooyu. Gis nga Nicolas, fi jamono ji toll, képp kuy borom kër dégg ñu naan diggante feek Tabaski manifestation dana am ci dëkk bi, maanaam da ngay jaaxle, ndax la fi amoon xajatu fi ci diggante bii ñu toll, ndax ni dëkk bi bindoo wala dara. Da nga naan sax ndax ñun tal nañ ko, ndax ñun soxla nañ ko. Loolu nag ki ami bëgg-bëggam jàpp ne moom loolu da koo war a def, mënoo koo dànkaafu ne ko loolu bul ko def heure bii, ndax nit ñi soxlawuñ ko. Waaye ñaari camp yi ko séq ñoo soxla nag. Xam nga seen communication yi baax na, ministre bu nekk génn wane ni ñii ñoo tooñ, ñii tim génn wane ñun dañ ñoo tooñ. Man loolu d'accord naa ci, mais li may xaar dëgg-dëgg mooy wax ci maanaam situation bii, lan moo koy saafara, lan mooy trouver solution ci loolu. Loolu la askan wi gën a soxla vraiment.
Ay dóorante.
Voilà, ci ay dóorante, Indeeti ay menacante yooyu jàpp ma ne nekkati.
menacante.
En tout cas man li ma jàpp ne Li ma jàpp ne solution mën na ci am mooy man daal bu ma sañoon, te sax loolu sama xalaatu bopp la, mooy Ousmane Sonko.
Mbacke, jërëjëf.
Mais boobu sa xalaatu xalaatu kan ngay wax?
Demba Waaye yow doo noppi.
Non, da nga tàmm loolu, sama conviction la, sama xalaatu bopp la, pour bëgg bu ñu la waxee nga ne maa ko xalaatoon.
Waaye yow da nga wax léegi xalaatoo ko.
Non, mais soxlawut kon ma naan sama xalaatu bopp la.
Sama temps mu ngi jëm ci jeex de.
Waaw, mais parce que suñeel lay wax. Xam nga suñeel moom.
Mbacke, bàyyi Maodo.
Xam nga porte équipe.
Waaw.
Épique.
Porte épique.
Yaa ngi door a am tur.
Porte épique day jame de.
Waaw, moo te daa sob.
Sëñ Yambu Faye, yaa ngi door a
Moo tax ma tudde ko suñeel.
Sëñ Yambu Faye.
Mbàkke suñeel sill.
Alaaji sëñ Yambu Faye, yaa ngi door a am tur.
Oustaz boobu léegi mu ngi wër.
Waaw, boobu léegi tey damaa yàq émission, tey damaa yàq émission, xalaatul ndey.
Suñu yàlla wax
Mais yambu waa si ah yambu monsieur Yambu.
Merci. Merci beaucoup.
Xaaral màggale.
Monsieur Yambu, àggale.
Damaa bëgg a wax ne Élection yi dañoo war a bàyyi ñëpp bokk.
rapidement, waaw.
Mbiru Ousmane Sonko nañ ko lijjanti mu bokk ci élection yi. Président Macky Sall bu ne woon du bokk, bañ a bokk.
Waaw, kii warta bokk daal bu mu bokk.
Jeex na tàkk, jàmm na ñooy.
Bàyyi ñëpp bokk, sénégalais yi décidé.
Jàmm na ñooy.
Loolu daal mooy indi jàmm.
Jàmm na ñooy, jàmm na ñooy, jàmm na ñooy.
Mais léegi est-ce que boobaa dana amati ku war a bokk bu fekkente ne li yoon defoon ak yëpp dañu naan rek dañ koy waxtaane waale, kon kay ñëpp rek.
Non, mais y a des cas particuliers, am na yoo xam ne ay xususiyaat la quoi, yow xam nga li ñuy wax.
De loolu yàq.
Yàlla baax na, xam naa ñàkkul loolu daan ci dellu si. En tout cas ñu ngi leen di sant di leen gërëm, na ma ko waxee sànq, di encourager boy yi nga xam ne ñu ngi passé examen tey.
Waaw, certificat, waaw.
Certificat, donc di leen encourager bu baax a baax. Seen i parents aussi, papa yeeg yaay yi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ndekki li, émission leader bi, faaw mu souhaiter leen bonne chance. Wane itam na ma ko waxee, xam nga fan yi yëpp on avait souffert ak tàngaay bi nekkoon fii, wane itam bu ñu souffrance boobu jeexee itam, gàcce ngalaama, studio yi sedd na torop. Loolu itam faw ñu souligner ko. Xam naa oustaz yaa ngi kii parce que studio bi dafa
Liwuma nag.
Da ngaa ragal sedd.
Damaa sedd rek waaye liwuma.
Waaw, xam nga yamb it ngelaw baaxul ci moom.
Xam nga suñu yel yi boo leen demee dañuy banque.
Yàlla baax na.
Xam nga banque koo gis rek mankum suñu yel moo xam ne mii day soog.
Yàlla baax na. Dama ciy nuyu bu baax a baax, di ci sant di ci gërëm direction bi bu baax a baax a baax, di sant di gërëm sunu direction bu baax a baax a baax.
Kër Rasulullah.
Suma xel dem ci monsieur Baye Oumar Gueye DG, di la sant bu baax di la gërëm. Gis nga la ma doon waxtaan ak suma benn kii, ma ne ko gis nga man ci métier bii nii ak fépp fu ma mën a dem aussi, wala bu taxaw jotee damay taxaw de. Xam na benn jour dama agsi fële kii boobu maa ngi RFM, maa ngi doog a ñëw de, Youssou Ndour jox ma ay millions nag, maa ngi doog a dikk.
Gars yi boobu mënu woon a gis.
Déglu ma, déglu ma, yàgg na li ma lay wax. Xoolal, Youssou Ndour jox ma ay millions nag, boobu temps nag dama xewoon nag. Léegi nag ma agsi fii fekk waa GFM takk ay brassard rouge, ma dem takk brassard rouge. Mamadou Ibra Kane moo nekkoon directeur, mu ne ma: "Ah yow ak li ñu la wax." Ma ne ko: "Waa man je suis employé di, man je suis pas directeur." Loo foog kon maanaam bu fekkee ne lépp leen dafa concerner entreprise, ah maanaam kaas ko ba ñu taxaw ci daf ciy baax. Waaye itam boo ko kaasee ba ñu taxaw ci, gàcce ngaalaama daf ciy baax. Te nag maa ngi lay wax lenn, suma directeur général, mën naa taxaw ak moom, janook moom, ne ko: "Xoolal lii ñun employés yi dañ ko soxla ci wàllu liggéey, lii ak lii ak lii ak lii." Te damay jaar ci digg bi, mu ngi may dégg bu baax, xam na ma. Waane bu weesoo loolu, ku ko wokk xuri ma. Pour muy clair. Voilà, ñun on sait faire la différence entre les choses. Suma frère, suma frère la, mais lu jëm ci liggéey bi, liggéey bi la. Loolu il faut que nit yi di ko xamee noonu. Oustaz Maodo Faye, duggati nga ci WhatsApp bi, maa ngi lay ziar di la bëggee, jaajëfati. Xam naa boo duggee ci WhatsApp bi rek oustaz tamit dootuñu la dégg.
Non Nicolas.
Pourtant Nicolas mënoon nga ko bañ a wax de.
Non tey non danañ ko wax parce que tey moom amoo am na tey moom am na looy xaar ci WhatsApp bi wala lu ñëw ba noppi.
Parce que yow
Yaa ngi ci WhatsApp.
Am na looy xaar wala lu ñëw ba noppi.
Dara laa xaaru.
Ci suba ba léegi da nga
Sa gimiñ na xaar.
Ba léegi yaa ngi ci WhatsApp bi.
Déggal.
Non, nekkuma ci WhatsApp.
Pour moom dama koy jàpp.
Sama portable laa nekk, mais nekkuma ci WhatsApp.
Non, yamb moo bari problème. Non, yamb bari na problème ba.
Suñeel sil la, suñeel sil. Yow xam nga suñeel, yow suñeel ci wolof.
Xam nga daa Non, loolu daa jiw ndax dafa am ñaari S.
Xamal nga ko ci wolof. De benn suñeel sil, suñeel sil benn baat la.
Non, xam nga suñeel ba pare ne ñaari S la.
ci leen Non, ci leen gépp yaa ci sa yaa ci nekk ci leen.
Mayal sénégalais yi.
Waaye yow da ngaa war a noppi.
Mayal sénégalais yi ñu maanaam ñu enjoy sëñ Yambu Fay. Turu neex la. Danaa ko ngénte semaine prochaine. Yambu Fay mooy def xibaar yi 13 heures.
Semaine prochaine mooy lan?
Yàlla baax na.
Mooy semaine bi di ñëw. Ni ma ko waxee daa baaxul.
Xam nga ni baaxul.
Ah mais xam nga li ma bëgg a wax.
Yàlla baax na. Bilaay kii soose mu ngi may def siñ boobu ba léegi ne.
Ah ni ko tey sonn nga de.
Waxtu bi jot na, bilaay sonn Yàlla baax na.
Waaw, yambu la. Yambu la affaire de.
Yàlla baax na. Suba Suba journaliste yi yéen a noo waxtaane.
Yambu yi dafa ne suñeel yaa nga fa.
Lissa Faye kii. Nu mu tudd ci seen kuréel bi nu mu tudd?
Waa CAP.
Waa CAP, merci. Yéen a xew ci semaine bi.
Waaw, ñoo xew.
Léegi kon la ngeen sumboon yëpp bàyyi ngeen ko.
Waaw, parce que am nañ gain de cause.
Macky Sall dafa muus na.
Ah léegi bàyyi ngeen journée sans Mais dafa am lu ñu def, mais Walfadjri delloo nañu leen.
Parce que def nañ bëggoon lépp, def nañu ko. Non, ñu ngi ci léegi mu yegg si. Non, bul wax loolu.
Boo moytuwul ci
À deux pas maanaam sax fekk ngoon.
Président Macky Sall. Politique rek lay Politique rek lay def.
Saafara rot na saafara.
Maodo merci, Mbacke merci. Yow Mbacke suba di nga nekk ak Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Jërëjëfati. Suba daanu waxtaanee journaliste yi ak waa CAP. Ibrahima Lissa Faye mooy doon sunu gan maak Oustaz Maodo Faye ngir tëj semaine bi en beauté. Évidemment ça c'est une autre histoire. En attendant les événements, n'oubliez jamais, viser la lune. C'était Ndekki li number one, émission Nandite yi vous dit à demain inchallah. Salut.
Jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundale gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.